Jàppale na ko avant Bassirou Diakhar Diomaye Faye. Te li ma la wax ni histoire dina ko bind. Macky Sall moo jàppale Bassirou Diakhar Diomaye Faye pour jox ko courage ne ko tu es le président de la République. Loolu la Macky def. Mais Bassirou Diakhar Diomaye Faye mënul téye isa. Xam nga Nations Unies, xam nga foofu ñuy décider, ah. Afrique lii la ci lii.
Waaw, loolu de am na.
Te Macky Sall, sénégalais yi, parce que man mii sax, man mi jàkkaarloo nag moom xeex, damaa jël sama temps dem def une petite documentaire soutenir ko. Parce que du jëmmu Macky Sall.
Sa drapeau la.
Mais drapeau national. Te nit, li ma la wax sànq rek, drapeau national moo jiitu sama papa ak sama yaay. Parce que ginnaaw drapeau national, ñooñu kenn du leen gën a kawe.
Dëgg la.
Mais nag dañu nekk ci réew moo xamante ni pour nit ñi mën a bàyyi seen xel ci réew mi dëgg yombul.
Yombul effectivement.
Parce que situation yi moom metti. Parce que boo xëyee war a xalaat loo jox sa njaboot, wala ngay xëy nooy def ba courant bi tàkk, war a robinet bi di ubbi, maanaam pour nga xalaat lii ñëw suba wala ginnaaw suba day metti ci yow, parce que tey moo la sonal. Te loolu moo dal sénégalais yu bari. Feuz, loolu dama ciy profité lancer alerte ak président Bassirou Diakhar Diomaye Faye. Monsieur le président de la République, xaw ma PCA bu Senelec la, xaw ma kan. Habib Sy moo démissionné, ah.
Non, démissionné démb.
Voilà, directeur bi aussi dafa war a démissionné. Monsieur le président, woyofal dafa dem ba nekk diisal ci kaw sénégalais yi.
Diis na.
Monsieur le président, avant président Macky Sall di fi jógee, man dama daan jënd courant. Maanaam ma jënd 10 000, mu yóbbu ma ay 109 kilowatts. Léegi nii bi may génn sama kër, dama jënd 10 000, mu nekk 60 kilowatts, 60. Barki Seydina Mohamed, woyofal mi ngi sàcc xaalisu sénégalais. Yéen waa Senelec, yéen waa Senelec, billaahi yéen a ngi sàcc xaalisu sénégalais yi. Te képp ku fay liggéeyee nag, bàyyiwuma kenn, yéen ñëpp, tout le monde, parce que yéen ñii di liggéey yu ñu ndaw ndawaan ñi, yéen ci seen bopp xam ngeen ne loolu du yoon. Ñi ngi sàcc alalu sénégalais yi ba pare di def déclaration boo xamante ni Bassirou Diakhar Diomaye Faye, ndox, l'eau est vitale.
Wallaahi, ndox ci laa doon ñëw sax, ndox.
L'eau est vitale.
Nit ñi amuñu ndox, gisuñ sax ndox mi.
Dem naa fi 8 mois wu kaso ci xorom Macky Sall ndax ndox banlieue, 8 mois de prison. Monsieur le président, bugguma egg ak yow foofu, banlieue bi sonn nañu. Billaahi wallaahi, da ngay xëy nii nii nii, boo demee boo ubbee robinet yi du xelli. Banlieue bi sonn nañu. Même bu fekkee ne da ngeen di defar sax, ngeen déclarer ko, nit ñi préparer seen bopp, nit ñi dem jënd ay bërigo, parce que xam nga defar bi mënta ñàkk, mais ngeen déclarer ko ba nit ñëpp xam ko. Amatul ay toog, du ñëpp a yor ay téléphone ngeen di yónnee ay SMS wala dara. Da ngeen di defar ay flyer ni ngeen di demee di joxe seen factures yi ci kër yi. Yee ngeen def noonu, ngeen dimbali sénégalais yi quoi, ngir Yàlla, ci ndox ak ci courant. Président, boo moytul loolay jeexal sa nguur de, parce que banlieue moom, banlieue kenn attanu leen. Moo tax waa ji fan yi yëpp nelawul, parce que bi mu duggee ci banlieue bi, toroxalam fekk na ko fa de. Ki sëñ Tuubaa, bu ñu demee bay jël ay photo wala ay vidéo yoo xamante ni buñ balaa maa jóge fii, mënuma, parce que émission la, mënuma di la génneel ay vidéo di kii affaire bi. Mais ay Diop 2, ah, yenn mbër yi, man xam nga maa ngi dëkk ci taatu stade Amadou Barry. Booy bu ñuy def seen convoi, man daf may jaral ma ñëw tëj sama koñ, baare ko, toog sama kaw oto di leen filmer. Def ci ay vidéo yu bari. Mu wan naa ko, defe naa mës naa wan naa ko Pam Ngañ, borom kër gi, wan naa ko. Nga gis xale yi ni ñuy moo ne ko lii la Ousmane Sonko di jëflanteel. Léegi image yooyu la ñu jël ñoom di ko utiliser, naan Ousmane Sonko bi mu ñëwee Pikine lii ko topp.
Kon ci ay loolu lépp mën nañ jàpp ne c'est de la
Ay kàcc la, barki Seydina Mohamed, demal ci vidéo yi, ay kàcc la, kenn topp ko.
Parce que même bu dul yow aussi. Wax Sur place.
Kenn topp ko. Xam nga Touba lan moo tax wax ji bari woon? Ousmane da doon xaar mbooloo. Ousmane, man Mbàkke laa dëkk, seize doomu gaawaan laa. Damaa def vidéo alerte xale yi Mbàkke, ne leen yéen dundu leen ci lu dul cag-cag.
Wala Touba Mbàkke yi, wala taxi, wala mécanicien, wala menuiserie, te gisu leen kenn. Ba mu jaral jeunes yu bari ñëw fii Ndakaaru. Léegi Ousmane Sonko jaral leen koo xam ne bàyyiwul boppam ci dara, ci dara nag, mu jaral leen ñoom ñu jël li ñu am, dem di ko jënd ay carte ak ay affaire. May leen alerte, man Touba Mbàkke googu laa dëkk. Ousmane ñëw ci meeting bi, xoolal, avant muy ñëw gisuñu kenn. Ñu def seen convoi topp bu mbedd jannatu yi, pin pin, klaxonné, gisuñu kenn. Ñu ñëw ba fa ñuy defee meeting ba, gisuñu kenn. Moo waral wax ju bari ji. Ñàkk a gis ay nit moo tax Ousmane Sonko déclaré ne alal tuurooti na Touba. Parce que dañoo yëkkati xaalis bu dul jeex jox ko Cheikh Thioro Mbacké, mu dóor leen di tabax ay immeuble am. Yaa ngi dégg lu ma la wax? Ba pare ci kaw podium ba, Cheikh Thioro waxal na ko boppam de, moom moo ne jigéenu Touba yi ñi ngi ci waañ wi, jigéenu Pastef Touba ñi ngi ci waañ. Day fen.
Dañ doon toog.
Day fen. Dañoo gisul kenn parce que Touba yeewu nañu. Te la ma doon wax tey dëggal na ko ak démb. Bi ñu yeewoo, ñu bari dañoo génn seen kër yi. Ousmane Sonko mënu leen a defal dara, mënu leen a yóbbu fenn, boppam rek. Ba pare fenkat la. Billahi, bi ko sama baay Moustapha Diakhaté di wax, damaa def nii concentré wu.
Di ko déglu.
Ne musuma, billahi, ma ne musuma dégg Musuma dégg dëgg gu bu ponkale nii.
Papa maa ngi koy nuyu bu baax.
Parce que la mu doon wax dëgg la, mais boobu gone yi muy waxal xamuñu li muy waxu lan la, parce que dañoo defe ne woon soxor la wala dara. Mag mu liggéeyal réewam ay at, daj ci lu ne, ànd ak Senghor, Ablaye Wade, sama papa Cheikh Anta Diop. Fa la Baye Moustapha mi nekkoon. Cheikh Anta, suma papa man Ablaye Diouf, xam nga waa Daaru Salaam, sama nit, sama frère papa Aliou Diouf, ñoom ñëpp xoolal ay Cheikh Anta la ñu woon. Cheikh Anta man papa la ci man. Kenn duma ko nettali, dama ko gis, gisaat ko, gisaat ko.
Cheikh Anta Diop.
Waaw, mi ñu dippee université bi, le savant. Léegi bu fekkente ne ñooñu ñëpp, maa ngi génn sax fi ma nekkoon parce que maa ngi fàttaliku.
Bi Papa Moustapha di wax ne.
Yee, xam nga Papa Moustapha, loolu mu defal Sénégal yépp feuse bi muy taxaw di waxal gone, yenn gone yi fekkewul démb mënuñu koo nangul.
Comprendre ñu woon.
Voilà, mais wallahi waxam ji mooy existe tey, parce que Yàlla bindul kenn ci àdduna bi, dama leen koy wax de, amul kenn ku nekk ci àdduna bi koy dem ci dëkk bu mu mënti doon nga tàppee le plus grand menteur, mu indil la Ousmane Sonko. Sérieux, mu indil foo mënti nekk ci àdduna bi, boo tàppee le plus grand menteur, Ousmane Sonko la lay indil ci kaw. Loolu mooy li Papa Moustapha doon wax.
Loolu doy na waar de.
Nañu dégloonte Feuz, nañu dégloonte. Sénégal benn problème la, xam nga, déglu ak dégg nag du benn.
Bu bokkul effectivement.
Voilà, booy dégg mooy may la rakk Feuz, kaay jëndal ma paquetu cigarette wala paquetu tàngal ci bitig bi, nga daw ba ci bitig bi ñëwaat ne ma: "Grand, loo waxoon?" Parce que déglu woo ma, danga maa dégg. Te loolu ngay wax sax, dégg naa la, daw romb dem sa yoon, mais doo ne ko déglu naa la. Parce que xel mooy jàpp.
Déglu, c'est important.
Voilà, gémmiñ du jàpp dara. Xam nga kooku mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko benn xel la. Yàlla dafa sàkk doomu aadama, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom ñaari xel la. Moo tax mu nekk ngën gindeef, parce que bi ko suñu borom ne jaaral ci yoon bi mooy tax nga gidee jaam yi, beneen yoon a ngi nii, mais mooy tax nga sànku. Léegi ñaari xel yi dañoo daje waxtaan, mu xool bi ci ëpp doole muy lislaam, mu topp ko. Moo ñu indi fii ñu nekk tey, ngëm-ngëm bi ñu nekkee.
Macha Allah.
Kii ñuy woowee Seydina nag benn xel la, moo tax fu mu dem wax toj-toj, parce que du xalaat. Non, sérieux, benn xel la. Xam nga bëgguma egg ci turu yenn, xam nga, parce que ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, mais benn xel la. Moo tax mu dem ba Mbàkke Bawol di wax naan Touba alal tuurooti na fi, deuxième ville bu Sénégal.
Nga ne gars yi dañu sàcc di fa sotti.
Voilà, te man damay nangu def fii la palais bi nekk ak lépp, mais Touba mooy première ville de.
Dëgg la.
Parce que Touba ni mu toll léegi, maar day taali la fay yeewoo ci ay doomu aadama. Fi mu toll nii rek màggal guñu, mais Touba trafic la. Vendredi passé, xam nga, maa ngi woon Touba, samedi maa ngi woon Touba, dimanche maa ngi Touba, lundi maa ngi Touba.
Macha Allah.
Xam nga.
Saa Touba nga yow.
Voilà.
Acca, ma bàyyi la nga tàggoo.
Léegi waa sister, xam nga.
Émission bi.
Bi may ñëw nag, dama